Bi ba léegi.
Waaw.
Vraiment doon na kii sax liberté provisoire mayuñu ko ci ñu naan mi grève de la faim.
Waaw.
Naam jamono ji daal nee nañ daal mi ngi am jafe-jafe ci biir prison bi. Ban jàngat nga ci am?
Waaw. Non, ki kan moo indi wax bi? Xoola, dama bëgg nga nànd opposition bi pour buñ la dugal fii.
Waaw. Ok.
Gisoo dañuy xëy suba teel ne Farba dafa feebar.
Dafa feebar waaye.
Te xëy ni Abdou Nguer dafa gental lekk gi, nangootu la lekk.
Dafa grève waaw.
Loolu ñoom seeni rumeuru bopp la. Mais loi bii bii nii bii bokkul ak yëwoon.
Mais dara amul. Waaw waaw. Ok.
Wala Sénégal mi ngi doog a am nit ñu tëj ko kaso, sa parent génn àdduna ñu may la nga dem dëj ko.
Waaw, ñëwaat.
Est-ce que kon ñooñu dinañ xool ku feebar di ko téye?
Dëgg la.
Du dëgg. Xoola Abdou, xoola lépp loo gis ci àddina. Xam nga nee nañ Serigne Fallou nee na toll nañ dina jamono dina toll fu xam ni nañ téye nopp yabal bët akum xel. Léegi Abdou bàyyil téye nopp yabalal bët. Léegi sa bët lum la may? Ñi seen parents yi génn àdduna ñu may leen
Waaw. Ñu dem ci dëj bi.
dëj ko.
Waaw.
Ba si sa mère boobu, sa yaay, sa xarit, dañ ko may.
Ndella Madior. Waaw.
Barki démb dof nday dañ ko may.
Waaw.
Waa léegi nguur gi nan la ñuy kiy bàyyi kiy am yërmandey sa parent génn àddina mu bàyyi la nga tiim sa parent, parce que bu njëkk ba ñoom biñ fi nekkee ñu ñàkk yërmande lañ, dañ daan suul sa parent ñoom ñu tëj la ci kaso nga koy dégg ñu suulal la ko.
Mu bàyyi la nga dem. Waaw.
Ku am yërmande boobu Sonko ak Diomaye, est-ce que dinañ am yër soxoru ku feebar ñu téye la? Abdou, ngir Yàlla waay ci fen yi waay Abdou.
Dëgg la de.
Ah,
Wax nga dëgg de.
te ñoom bu ñuy def dañuy def rek. Est-ce que xam nga loolu?
Pourtant Abdou yàgg nga toog di ko alerter naan ko del xool li ngay waxee.
Waaw, parce que sama xarit la nag, wax dëgg Yàlla bokkuñu
Est-ce que nekkul li nga gisoon moo tax nga ko daan?
Waaw, bokkuñu cause bu ñuy défendre. Billahi lazi la ilaha huwa. Su ma sañoon Abdou Nguer mu fanaani këram, parce que wax dëgg Yàlla dama lay waxal dëgg nag, man ak moom dañ daan géem parce que bokkuñu fuñ far, mais sama xarit la.
Waaw. Waaw.
Dañ daan def émission ba pare ma jël ko teg ko sama moto ñu dem di waxtaan nice.
Waaw. Du yóbbu ko. Waaw. Tout à fait.
Yow woo nga ñu émission buñ paree sama moto la ñuy yéeg dem.
Waaw. Dem waaw.
Sama xarit la, wax dëgg Yàlla, sama waay la. Te xam naa ni jabaram namm na ko, jabaram namm na Abdou, Abdou Nguer, doomu Abdou Nguer namm na Abdou, Abdou Nguer, yaayu Abdou Nguer namm na Abdou, Abdou Nguer, ay dëkkandoom namm nañ Abdou Nguer.
Waaw. Waaw.
Léegi kan moo tax ñu dem ba namm seen doom mënuñu koo gis? Kan la?
Kan la?
Xam nga kan la?
Waaw.
Mooy ko xam ni ñemewul lu muy def, da koy essayer ci nit ba nit def ko ba pare moom mu doog a génn def ko.
D'accord. Lu nangu.
Ñooñu ñoo jël Abdou Nguer, xam nga, def ko ñamali quoi.
Waaw. Daan ko jox muy wax.
Waa ah tamit Abdou amul parti, du politicien, dafa xëy rek xëy ni cëpp, xëy cëpp la. Léegi bi mu ñëwee ci ñan la doon nekk tey def leen kilifa?
Waaw.
Ñan la defoon kilifa?
Ci opposition bi xanaa.
Ay paayo paa boobu di wër di wax la defoon kilifa.
Waaw.
Waaw, man nag bu ma doy may bay def nit kilifa, wax dëgg Yàlla kuy jaabante kaso doo mën a nekk sama kilifa man.
Waaw. Moustapha.
Moo tax bi mu demee ba mat ko baay, wan ko ne wan na ni ko ku ma nekk sa baay nii ngay def.
Waaw.
Parce que boo ko musaan woo mu ne maa ngi kër diw, ma ne ko diw man, mu ne ma diw nangam, mooy paa boobu, du ma tudd tur.
Waaw. Moustapha Diakhaté waxal tuddal tur tuddoo waaw.
Waaw, yaa ngi dégg loo fay def, mu naan damay jàng politique. Ma ne ko politique kon dañ koy jàng.
Waaw.
Billaahi wallaahi mus nañoo wax lii.
Boobu Moussa No danaan la maa ngi kër Pa Moustapha Diakhaté di jàng politique.
Ah, mus na maa wax loolu de, barki Cheikhou Tidiane. Ma ne ko moytul ñooñu. Ba déedéet, mais damaa xam ni moom xale bu ndaw la, bu gëmee boppam demal boppam mën na def lu raw lu ñooñu di def.
Boobu li nga gisoon. Waaw.
Du dëgg. Mais tey wax dëgg Yàlla damaa gis ni ñoom waxatuñ sax ay waxam.
Moo ma jaaxal.
Du dëgg.
Waaw.
Ay waxam waxatuñ ko de.
Est-ce que xam nga ne dañ ko fàtte?
Ah.
Est-ce que xam nga ne dañ ko fàtte?
Mais ñooñu noonu lañ mel, seen soxla rek moo leen ñor.
Ba ci Badara Gadiaga dañ ko fàtte.
Keneen ñoru leen. Voilà, saa booy dugg ci musiba.
Waaw.
Boo nekkee ci lu lay dugal ci musiba, Abdou.
Pourtant ñoom bi ñu.
Voilà, Abdou.
Bu fekkee dañ la woo.
Abdou.
Dañ lay gunge wut ay nit yu bari
Non, ay gungekatu demkatu kaso lañ. Di la cappal soos, di yëkkati sa loxo naan la wii. Xoola 7 heures fu mu kii 19 heures fu mu jotee ci ngoon. Doo gisati kenn.
Ba pare kenn dootul waxati ci yow.
Non, déggloo ma, ma wax la benn affaire.
Waaw.
C'est que Badara, koo fi gis muy dem kaso, muy Abdou Nguer, muy Badara, est-ce que xam nga ñooñu dafa am lu ñu àndal loo xam ne bu ñu mosaan a toog ci émission bi, loolu da daan toog seen wet.
Mooy lan?
Ñoo ko dul gis.
Mooy.
Gisoo man mii am na lu ma àndal loo xam ni su ma gisatul lu ma xam, kooku laay déglu. Xam nga ni yow laay xool.
Waaw.
Bu ma gisatul lu ma xam sam bopp dootul nekk ci yow, feneen lay xool.
Nekk, waaw.
Xoola, soo xoolee feneen. Xam nga olof danaan lu dul Yàlla neen la. Neen mooy Yàlla. Saa boo demee ba gisatoo ki ngay toogal, boo xoolee sa wet di nga am koo gis. Mooy Badara bu doon déglu retour am yi, retour yi. Waaw, retour yi xam nga mooy lan?
Retour yi mu daal.
Gisoo waykat bi dàqa way day déglu retour yi, bu wayee tuuti rek déglu musique bi ne ke ngeen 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 comme Waly Seck buy way noonu, xam nga boroom kër, boroom kër, gis nga day ànd ak musique bi teng teng teng, gis nga retour yi muy déglu.
Waaw.
Mais Badara daawul déglu retour yi. Ba pare xam nga retour yi lan la? Bu ko déglu woon lii du ci dugg. Temps d'antenne bi ñoom ñële doon am, bàyyee ko lépp.
Waaw.
Man duma toog ak fukki nit ñu bàyyee ma lépp.
Ngay wax.
Duma ko nangu. Bu may wax ba mu yàgg doo dégg ma naan la ah Abdou.
Waaw.
Gis nga ah Abdou jooju. Bis boo bàyyee waaw ji. Abdou dama naan tekk. Abdou. Sama booy nga Abdou.
Waaw.
Mais ñun ñaar ñëpp booy lañu ak grand te ay xarit lañ. Mais bu guddi jotee ku nekk tëddi sa néeg. Danga may abal sa néeg?
Déedéet.
Man duma la ko abal di Abdou. Boo ñëwoon sama kër ca saal ba ngay fanaan. Du dëgg. Ñii ñoo war a yeewu lii ñu dugg.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla bu ñu waxee ay nit dugal nañ leen teet, yaa ci dugal sa bopp. Parce que sa papa daf laa yar ba ngay magum jëmm, mu ne la demal wuti jox ma. Saa boo déggee sa baay ne la demal wuti jox ma, mat nga sëkk. Bu la kenn dugal.
D'accord.
Oui.
D'accord. Bu ñu jugee ci Abdou Nguer, coowal journaliste yi, Thioro Mandela, Aïssatou Diop Fall, gis nañ Cheikh Yérim Seck moom it génn.
Waaw.
Démb donc convoqué woon nañ Aïssatou Diop Fall ba libre na.
Waaw.
Donc lu mu waxoon Cheikh Yérim ne ñi fi nekk faalewuñ ko, yoratul dara. Cheikh Yérim aussi génn na tontu.
Waaw.
Noo ko jàngatee coowal ay journalistes yi nga xamante ni tey ñoo war a mënoon taxaw donc di informer sénégalais yi, donc ñu nekk ay royukaay, tey bu ñu demee ba ñoom ñëpp ku nekk bu génnee wax ci moroomam loo xamante ni vraiment du lu rafet. Loolu noo ko jàngatee?
Waaw Abdou.
Waaw.
Ma wax la dara. Loo xam ne ni mu la jaaxalee noonu la ma jaaxalee.
Mooy.
Te noonu la jaaxalee askan bi tamit. Xam nga la Ñoom bu ñu delloo ci kayit yi ñu jàng.
Mooy.
Kayit yooyu dina leen wax ndax ñoom lii ñu ñuy wax ndax nii la.
Doy na waar en tout cas.
Lii mooy journaliste. Est-ce que xam nga coow li ñuy coow coowal?